Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, julle ko sëlmal ci ab yonentam, kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci risaala bi di Tabsiru Naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walmathuuri an alsaxaaba. Kon ma zilna nuwaasilu fi almasail almutaalliqati bil ihram. Kon dañuy continuer wéyal ci masail yi ñu nekkoon mu aju ci wàllu al ihram. Sunu jotaay bi mujj, ñi ngi taxee woon ci masala bi mu doon leerale sifatu xajj tamattu, mooy melokaanu nu ñuy ajee aju tamattu. Te waxoon nan aj la ko wax dëgg jiital umra ba pare, soo ko jiitalee ba pare nga taxallul taxallulan taamman, après nga soobu doog a soobu ci alxaj, te mooy fi yawmi thaamin, ci juróom-ñetteelu fan ci weeru dil xijja, ci ngay armalaat doog a soobu ci alxaj. Kon foofu nan taxe woon ci jotaay bi mujj. Gannaaw loolu, qaala xafidahu llah: walqiraanu an yuxrima bilcumrati walxajji min almiqaat, fa ida wasala taafa tawaafa alqudum wa sacaa bayna alsafa walmarwa wa baqiya ala ixraamihi ila yowmi annaxr, fayataxallalu min alixraami bacda ramyi jamrati alcaqaba wa xalqi alrasi aw taqsirihi, wa alayhi hadyun kalmutamattici. Kon huna dafay leeral sifatu xajji alqiraan, melokaanu aj gi ñu tuddee alqiraan. Bu nu waxee alqiraan, mooy nit ki day boole alxaj wal umra bi niyatin waaxida, ci benn yéene. Lu ñu waxoon ci at tamattu mooy nit ki day yéene umra ba pare, su ci paree mu doog a yéene aj, maanaam day teqale ñaari yéene yi. Amma alqiraan, da ngay boole alxaj wal umra ci benn yéene. Moo tax fii mu ni wal qiraanu, bu fekkee alqiraan moom mooy an yuxrima bil umrati wal xajj min al miqaat. Boo ñëwee ba ci miqaat yi, da ngay armal, nga yéene umra ak aj. Soo yegsee ci néeg ba, soo armalee ba yegsi ca néeg ba, nga def lu tuddee tawaaful qudum. Tawaaful qudum mooy nga wër néeg. Soo ca noppee, nga daw diggante as-Safa wal Marwa. Soo paree ci loolu, da ngay des ci sa ixraam boobu. Wa baqiya ala ixraamihi, armal boobu nga defoon dañ ciy des, doo ko dindi. Ba kañ? Ba ila yawmi nahr, ba bisu tabaski. Ci bisu tabaski day def attaxallul, fa yataxallalu min al ixraam kañ? Baada ramyi jamrati al aqaba, gannaaw ba nga sànnee jamra bi ñu tuddee jamratu maada? Jamratul aqaba. Loolu yaa ngi koy sànni ban bis? Yawmu Yowmu nahr. Gannaaw ba nga ko sànnee, gannaaw ba nga watoo wala nga wàññi, waxoon nañ alxalq afdal, watu moo gën wàññi. Waaye soo paree ci loolu lépp, war na la alhadi, mooy hadi maada? Hadiyu tamattu. Maanaam almutamatti ni ko hadi ware, yow mi tànn alqiraan tamit hadi yu daf la war, daf la war. Kon lii mooy xajju maada? Alqiraan. Mu ñëw ci bi mujj, mu ni wal mufridu, bu fekkee sifatu xajjil ifraad, xajju al ifraad nga tànn, nee na bu boobaa mooy an yuxrima min al miqaati bil xajj. Yow boo ñëwee ba ci miqaati, da ngay yéene lan? Al xajj faqat. Maanaam boo ñëwee da nga naan labbayka xajjan faqat, mooy nga aj kese. Waaye wa yacmalu kama yacmalu alqaarin, maanaam yow li ñu wax ci kaw rek ci alqaarin, li mu def yow loolu ngay def. Maanaam almufrid walqaarin seeni jëf benn la, seeni jëf benn la. Lan moo leen wuutale? Leen wuutale yaari yëf la, ñaar dong la. Waaw, ñaari mbir moo leen wuutale. Bi njëkk ci li leen wuutale mi ngi départ ca ba ñuy armal. Ba ñuy armal, alqaarin dafa waxoon leen labbayka xajjan wa umra. Almufrid ni labbayka xajjan. Ah, mooy départu yéene moo leen séparé. Maanaam bi ñuy départ bokkuñu lan, bokkuñu ay yéene, waaye seen jëf benn la. Maanaam seeni jëf amul différence. Waaye leen wuutale mooy lan? Anniya. Mooy bi ñuy sóobu, ku nekk la nga yéene bokkut ak sa morom. Am na leneen wuutale leneen, mooy ñaareel bi mooy lan? Alhadi. Mooy alqaarin dafay rey alhadi, amma almufrid moom du rend. Loolu tamit farata. Amma seeni jëf benn la, kiif kiif, ñoo yem ay jëf. Kon loolu la wax fii ni wal mufridu an yuxrima min almiqaati bilxajji wa yacmala kama yacmalu alqaarinu, illa anna alqaarina alayhi hadi wal mufridu la hadiya alayhi. Waaw, kon loolu moo leen wutale. Maanaam wuute nañ ci départu yéene, waaye tamit wuute nañ ci kii bu paree hadi da koo war, kii hadi war. Kon loolu seen différence la. Kon lii ci tënk mooy al ansaak al thalaatha, mooy ñetti façon aj yi nga xamante ni am na. Nit ki nag moo ci tànn bu ko soob. Saa boo ñëwee ci miqaat yi, yaay tànn façon aj bu la neex. Am nga ci sañ-sañ, maanaam am nga sañ-sañ nga ñëw jël ak tamattu, ajug tamattu, te mooy boole aj ak umra, mooy umra ba noppi après nga aj. Wala nga jël alqiraan, nga jël alqiraan, te mooy lan? Mooy nga jël umra gi dugal ko ci biir aj gi, doo leen séparé, mais dañuy ànd. Am nga sañ-sañ boobu. Wala nga jël li ñu tuddee ifraat, mooy nga ñëw ba ci miiqaat yi nga yéene aj dong gu àndut ak umra, yow aj dong ngay def. Waaye foofu li ma taxam mooy ñett yooyu, ñetti façon yooyu, am na bu ci gën, am na bu ci gën. Ban moo ci gën? Mooy attamattu. Waaw, afdalul ansaak huwa attamattu. Waaw, ñetti façon yooyu bi ci gën mooy attamattu. Moo tax fii yaqulu fi lmasala attasia, mu ni wa afdalu al ansaaki attamattu. Mu ni façon aj yooyu bi ci gën mooy xajju tamattu, aj jiñ tudde at tamattu, mooy aj gi ànd ak umra, waaye da ngay séparer umra bi ak aj bi. Waaw, boo ñëwee rek ci miqaat yi da ngay armal, nga dem nga umra, nga ñëw Wër néeg bi, tawaafal qudum, ba paree nga tawaaf, nga sa'yi bayna safa wal marwa. Soo ci paree nga watu wala nga wàññi, après nga taxallul, nga simmeeku, simmeeku gu mat sëkk nag, nga xaar ba huitième jour, huitième jour ci weeru tabaski, mooy dhul hijja, nga armalaat, nga doog a sóobu nag ci aj. Nee na aj boobu, maanaam façon aj boobu moo gën ci aj. Wa afdalu al ansaaki at tamattu. Limaada? Lan moo tax? Mu ni li anna asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alladina xajju maahu minhum man ahrama bi umratin wa minhum man ahrama bi xajjin wa minhum man ahrama bi xajjin wa umra. Mu ni ndax saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom bi ñu àndeek moom aji, maanaam ñi àndoon ak Yonent bi dem aji, mooy xajjatul wadaa, ñi àndoon ak moom dem aji alayhi salaatu wassalaam, nee na am na ci ñoom dañoo armal bil umra, ay liñ tuddee la xajju maada, xajju tamattu, ay minhum man ahrama bi tamattu. Bi ñu ñëwee am na ñoo xamante ni xajju tamattu nañ jël. Wa minhum man ahrama bi xajjin, am na koo xamante ni moom bi mu ñëwee yéene bi mu amoon mooy lan? Al ifraat, mooy aj kot, aj kese. Waaye wa minhum, am na ci ñoom man ahrama bi xajjin wa umra, am na ci ñoom ñoo xamante ni dañoo boole ñaar yépp, ñu tuddee alqiraan, boole aj ak umra. Waaye wa lamma wasalu ila Makka, ba ñu yegsee Makka, nee na amara sallallahu alayhi wa sallam kulla man kaana qaarinan aw mufridan wa lam yakun saaqa hadiyan an yafsaxa ixraamahu ila umratin fa yakunu mutamattia. Bi ñu yegsee Makka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xamante ni danga amoon yéene aj aju qiraan, te mooy boole aj ak umra ci benn armal, wala da nga am yéene aj kot, mooy aj kese go àndut ak umra, te bi ngay ñëw indiwoo sa hadi, parce que bu fekkee bi ngay ñëw ba yéene ba noppi da ngaa bokkaale sa hadi nga indaale ko, loolu da lay tee nga mën a fas yéene ba nga amoon. Maanaam yéene ba nga amoon doo ko mën a fecc. Moo tax képp koo xamante ni dafa ñëwoon tànn geneen aj gu wuute aju tamattu, te ba muy ñëw indaalewul hadiyoom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkku ci moom mu daal di folli aj googu mu tànnoon, moo xam qiraan la tànn, moo xam ifraat, mu fas ko, mu folli ko, ay mu fecc ko, yàqu. Fa yakunu mutamattian, mu jël xajju tamattu. Mu ni nag wa huwa ay annabi sallallahu alayhi wa sallam laa yurshidu illa ma huwa al akmal wal afdal. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, est-ce que dana orienté saxaaba yi wala kenn ci xeet wala xeetu yépp dina leen orienté ci mbir moo xamante ni nekkul ni mbir moom moo gën? Maanaam lu mu orienté xeet wi rek dafa fekk ni loolu mooy li gën. Kon bàyyiloo gim leen bàyyiloo moom sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk la nga tànnoon, masalan ñi tànnoon al qiraan, mu ni leen bàyyi leen qiraan googu. Ku tànnoon al ifraat, mun la bàyyil sa ifraat boobu. Bu fekkee indiwoo sa hadi, nga soppi ko, nga def ko lan? At tamattu. Maanaam mu ni orientation boobu Yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam, nekkul ni lu dul ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orientation boobu moo nekk li gën, moo gën a mat te mooy li gën. Moo tax mu ni wa lamma kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam qaarinan saaiqan alhadi baqiya ala ihramihi, faraajacahu alsaxaaba radiyallahu anhum fi dalik, fa qaal: Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaytu, walawla anna ma'i alhadiya la ahlaltu. Ah, bi mu leen santee ku nekk ci ñoom la nga jàppoon nga bàyyi ko, la nga yéene woon nga fecc ko, fasaat leneen, mooy fas ak tamattu. Ah, dañoo dellusiwaat ci moom, dañoo dellusiwaat ci moom alayhi salaatu wasalaam, ni ko waaw, yow yaa ngi naan ñu bàyyi sunu xiraan gi ak sunu ifraat gi ñu tànnoon, te yow yaa ngi nii tànn aju xiraan. Ndax romb na fi ñu ni annabi sallam xajja qaarina alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax moom mu wéy ci xiraanam googu? Mooy lan? Saaqa hadiyahu, mooy bi muy ñëw dafa indaale hadiya. Hadi bi mu indaale moo ko teemu mën a fecci yéene ba mu amoon pour def lan? Xajju tamattu. Moo tax mu ni leen law istaqbaltu min amri mastadbartu. Maanaam ci boo ko doon tënk ci wolof mooy su fekkul woon damaa indi sama hadiya bii, kon ma simmeeku ci sama xiraan gi def lan? Jël xajju tamattu. Waaw, moo tax mun leen la ahlaltu, kon ma simmeeku. Waaye comme que indi na lee, mënta simmeeku. Kon moom simmeekuwul, annabi sallallahu alayhi wa sallam simmeekuwul, saxaaba yi jotoon na indi seen hadiya tamit simmeekuwul, dañoo continuer ca lan tànnoon. Waaw, dañoo continuer ca lan tànnoon. Kon afdalul ansaak mooy ban? Mooy at tamattu. Waaw, mooy tamattu, mooy at tamattu. Ci al masala al aashira mu ni wa dahaba baadu ahli al ilmi ila wujubi tamattu. Am na ci lenn ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo demee deminu ne lii di at tamattu, mooy xajju tamattu, dafa war, dafa war. Amma qawlul jumhur moom dafa wuteeg loolu, te qawlul jumhur mooy li gën a wér ci masala bi, maanaam xajju tamattu moom nekkut lu war. Moo tax dañuy wax ni alxaaj muxayyar, yow dañ laa tànnloo, kenn forcé wu la benn aj, waaye tamit booy tànn moom tànnal ajug tamattu. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bëggoon a def, Yàlla yombal ko subhanahu wa taala, waaye ñi ko Yàlla yombalaloon moom sant na leen ñu def. Kon yow booy tànn, tànnal lool, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu la Yonent bi santaane, te bu amoon possibilité moom alayhi salaatu wasalaam da koy def. Mu ne nag wa dahaba al jumhur ila adami al wujub. Jumhurul ulama li ñu wax mooy aj googu warul. Waaw, tànneef la rek, su la neexee nga def ko, te soo ko defee def nga lu gën, waaye tamit soo ko bàyyee dara du la ca fekk. Soo jëlee beneen façon bu dul ak tamattu dara du la ca fekk. Mu ni li anna alxulafaa arrachidin Aba Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum kaanu yuhilluuna bil ifraat. Abu Bakr, Umar, Uthman, ñii dañ daan def bu ñuy taxallul, mooy armal pour dugg ci aj. Nee na dañ daan tànn aj gi ñu tuddee al ifraat, mooy aj kese, mooy aj gu ànd ak umra. Mu ni walaw fahimu anna amra rasul sallallahu alayhi wa sallam bi fasxi alxajji ila al umrati yadullu ala wujubi tamattu lama adalu anhu ila gayrihi. Maanaam fekkoon amr bi ñëw fële, ñun ñëpp dëppoo nañ ni al amru moom lil wujub. Waaw, al amru maanaam day des ci al wujub ba baa ñuy gis lu ko folli ni lii nekkul wujub. As-saxaaba te ña mag ca ñoom nekk ay kilifa ca ñoom, mooy al xulafa ar rachidin, ñooñu bu fekkoon santaane gi Yonent bi santaane fële dañ caa déggee ni lu war la, kon duñ fa bàyyi lool, duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi.
Kon bàyyi giñ ko bàyyi tànn al ifraad day wane ni loolu lan la, nekkut lu war. Mooy yow dañ laa tànn loo rek, bu la neexee nga jël al ifraad, bu la neexee nga jël al qiraan, bu la neexee nga jël al tamattu. Waaye nag bu lay sant dañ naan la jëlal al tamattu, waaw, jëlal al tamattu. Kon waru soo ko defee nag def nga li gën, mais nekkul lu war. Naka noonu nee na wa yadullu li baqaa'i xukmi al qiraan wal ifraad, li wane ni al ifraad wal qiraan seen att dafiy des ba ila qiyaami saa, dafiy des, maa dafiy des nit ki mën a aj ajug ifraad wala mu aj ajug qiraan ba ila qiyaami saa, du fi mas a jóge, kenn folliwu. Mu ni li koy tegtale mooy ixbaaru rasul sallallahu alayhi wa sallam an ihlaali Isa alayhi salatu wassalaam fi axiri zaman baada nuzulihi min alsama bi ahadi al ansaak althalatha. Li wane ni dafiy des mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, te jullit ñi dañoo gëm ni balaa àdduna di tukki dana ñëwaat, dana wàccaat ci suuf. Wàccam googu nag muy wàcc suuf dana bokk ci jëf yim fiy jooxe mooy alxaj. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina wàccaat, te su wàccaatee moom alayhi salaam dana lan, dana armal ci ñetti façon aj yooyu. Dana ci jël benn, dana ci jël benn, moo xam al ifraad lay doon wala al qiraan wala al tamattu. Moo tax mu ni fa fi saxiixi Muslim an Hanzalata al Aslami qaal sami'tu Aba Hurayrata radiyallahu anhu yuhaddithu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal walladi nafsi biyadihi la yuhillanna ibnu Maryam la yuhillanna ibnu Maryam bifajji rawxa xaajan aw muctamiran aw naam aw liyathniyannahuma. Naam. Ci xadis bi Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nettali, di giiñ nag, boole ca di giiñ moom alayhi salaatu wassalaam, ni kii di Ibnu Maryam, kii di Ibnu Maryam la yuhillanna, maanaam dana wàcc mu armal, dana wàcc, bu wàccee jóge ci asamaan wàcc ñëw kaw suuf, dana bokk ci jëf yi muy taxawee mooy al ihlaal, mooy mu armal bi fajji rawxa. Ab bërëb la, ab bërëb la bu nekk diggante Makka ak Madina. Neen dana wàcc foofu alayhi salaam, su fa wàccee nekk xaajan, ay yuhillu bi maada? Bil xaj, maanaam yuhillu bil ifraat, maanaam mu armal yéene aj kot, aw mu'tamiran, wala mu yéene xaj maada? At tamattu, wala boog mu boole leen ñoom ñaar. Loolu mooy lan? Mooy alqiraan. Loolu mooy alqiraan. Te lii kañ lay am? Lii kañ lay am? Ci mujjantalu jamono. Loolu day wane ni kon façon aj yi dafiy des ba ila qiyaami saa. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ki nag, dëgg Yàlla, lu yaatu kenn du ko xatal. Am nga nag, am nga sañ-sañu laaye biir. Waaw, masalan ànd nga ak sa zamil, ngeen dem aji, yow ngeen ñëw ba ci bërëb bi ngeen war a armale, Moom mu ne day jël al ifraad, moom la bëgg a def. Yow nga gis ni at tamattu afdal, moom moo gën, ndax li nga jàng ñu wax ko ci toxalee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu li nga mën mooy laaye ko biir kepp. Waaw, laaye ko biir ni ko ah, tee ngaa jël xajju tamattu ndax moo gën. Su ko jëlee xayr, su ko jëlul sëñ bi bàyyi koog ifraadam wala déet, bàyyi mu defal ifraad, kon ko moom la bëgg a def, bàyyi ko. Naam, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Masala bi mu ci toftal mooy fukkeel bi ak benn. Qaala xafidahu llah: walqaarinu walmufridu ida saaqa maahuma hadiyan aw xamalaahu fi sayaaratihima baqiya ala ixraamihima xatta yabluga alhadyu maxillahu wa huwa yowmu nnaxr. Naam, maanaam nee na fii alqaarin wal mufrid, su fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo indi lan, dañoo indi seen hadi, ku ne da ngaa gàddu sa hadi nga indaale ko, wala ñu garde ko seen oto, hadi bi mi ngi ci oto bi. Bu boobaa ñoom ñaar ñooñu seen hadi yu boobu ñu indaale da leen di teelan, da leen di tee ñu taxallul. Ba alhadi di yegg ca lan, di yegg ca fañ ko war a rende. Waaw, xatta yabluga alhadiyu maxillahu wa huwa yowmu nahr, mooy bisu tabaski, ci bisu tabaski. Maanaam dañuy des seen ihram boobu ba yowmu nahr. Mu ne wa huwa alladi faalahu ar rasul sallallahu alayhi wa sallam fi xajjatihi, ndax loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci ajam. Mu ne wa ida lam yasuuqaahu aw yaxmilaahu fal afdalu fi xaqihima fasxu ixraamihima ila umratin lima taqaddama min amrihi sallallahu alayhi wa sallam bi dalik. Naam, su fekkee nag kenn ci ñoom bi muy ñëw indaalewul hadiya, fii ba léegi mu ngi laaye biir, day laaye biir rek. Waaw, day wax bu boobaa li gën mooy aj googu nga tànnoon, moo xam alqiraan la wala al ifraad, fasxu ko, fecc ko, nga lan, nga def ko lan, nga def ko attamattu. Waaw, fecc ko nga def ko attamattu bu fekkee yow bi ngay ñëw indaale woo sa hadiya, ndax li weesu mu tudd ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digle gi mu ko digle moom alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wal mu'tamiru ida saaqa hadiyan aw xamalahu fi gayri ashhuri alxajji aw fi ashhurihi wa lam yanwi xajjan naxara hadiyahu ida atamma umratahu. Mu ni al mu'tamir, ki nga xamante ni li ko yëkkati mooy umra képp, su fekkee dafa yóbbaale alhadi, da ko yóbbaale fii gayri ashhuril hajj, ci lu dul weeri aj, parce que wax nañ ni lu dul weeri aj moom li nga mën a def mooy lan? Umra kese nga mën a def, munoo aj. Maanaam pour nga yéene aj moom faaw ashhurul hajj dugg. Léegi su fekkee ashhurul hajj duggul, foofu ban yéene nga mën a def? Yéene umra képp. Léegi nag loolu lay wax ni su fekkee bi ngay dem da nga yóbbaale alhadi, bu boobaa bu sa umra pare nooy def? Da nga koy loj, da ngay loj sa hadi boobu. Mu ni li lan moo tax? Mu ni li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam saaqa alhadiya fi umrati alxudaybiya wa saddahu almushrikuuna an itmaami umratihi fa naxara hadiyahu fi alxudaybiya. Annabi sallallahu alayhi wa sallam liñ tuddee umratul xudaybiya, bis la doon dem pour umra ji moo ko ay saxaabaam, almushrikuun dox seen digganteeg ñu yegg lan, ñu dugg yegg Makka ci Kaaba, ni ko doo fa yegg, waaw, bi mayuñu la nga dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam yoroon ci ay mu taxallul foofu la taxallule moom alayhi salaatu wassalaam fi lxudaybiya. Après mu rendi lam yore woon ci Woon ci la mu yore woon ci hadi moom alayhi salaatu wassalaam. Naam. Kon wa ida ahrama bil umrati mutamattian wa qad saaqa alhadiya aw xamalahu ahrama bilhajji maa al umrati fa kaana qaarinan wa baqiya ala ihramihi ila yawmi annahri kama dalla alayhi xadiisu Aïcha radiyallahu anha fi dalika, rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne nag wa ida ahrama bil umrati mutamattian, su fekkee dafa armal bil umra mutamattian, mooy tànn ajug tamattu, wa qad saaqa al hadiya, fekk yóbbaale na hadiyam, aw xamalahu, wala mu gàddu ko, bu boobaa ahrama bil xajji maa al umrati fa kaana qaarinan. Fi mi ngi wax ci masala bu am solo, mooy su fekkee nit ki dafa tànn ajug tamattu, bi mu ko tànnee mu dem ba ci biir am lu gaaw, am lu ko gaaw, comme ni mu gaare woon sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, dinañ ci ñëw ci kanam. Moom ahrama aw ahramat bil umra, maanaam dafa armal tànn ajug tamattu, mu dem ba ci biir mu daal di la gis mbaax. Ah, est-ce que mën naa continuer tamattu boobu? Déedéet, mënatul na. Léegi tamattu boobu da koy soppi, mu def ko lan? Ah, qiraan. Ahsant. Maam day jël umra gi mu dugal ko ci biir aj. Foofu lay mujje, ndax am na lu dox digganteem ak mu mën a yeggali umra bi mu tànn. Te dina gën a leer ci kanam, dina gën a leer bu ñu yegsee ci masala boobu. Naam. Kon boobaa ahrama bil hajji ma al umrati fa kaana qaarinan wa baqiya ala ihramihi ila yawmi nahr. Boobaa nag day des ci ihraamam boobu ba ila yawmi nahr. Naam, kama dalla alayhi xadiis Aïcha radiyallahu anha fi dalik. Dinañ ci ñëw bi iznillah. Masala bi ci topp mooy fukkeelu masala bi ak ñaar, mooy wax ci lu aju ci ihraamu sabi, mooy armalu as-sabi, xale. Nee na fi xafidahu llah: wa ida kaana maa arrajuli aw almarati sabiyun lam yablug falahuma an yaxujja bihi wa yactamira bihi, wa mithluhu aljaariya alsagira. Mu ne wa ida kaana maa arrajul, su fekkee nit ki wala ndaw si, soxna si, am ko góor ki wala ko jigéen ki, dañoo ànd ak gone goo xam lam yablugh, mooy majeuragul, majeuragul. Romb na fi ci jotaayu njëkk yi bi ñuy wax ci shurutul xaj, ñu dafa bokk ci shurutul xaj maada? Ah, ku fekkoon jotaay boobu, shurutul xaj da cee bokk al bulugh wala déet? Dafa bokk ci shurutul xaj al bulugh. Charte bi charte lan la? Ndax charte sixa la wala charte ijza? Waxoon nañ ko. Al bulugu fi lxaj charte sixatin aw charte ijza la? Fekk la fi woon. Naam. Ah, mbuub al bulug fi lxaj charte sixa la wala charte ijza? Ijza, ahsant. Waaw, charte ijza la, maanaam teewul aj gi wér. Xale bi mën naa aj, aj gi wér, waaye loolu teggilu ko ajug lan? Teggilu ko ajug islaam. Mooy saabu majeur day aji ji. Loolu mooy différence bi, loolu mooy différence entre as-sixa wal ijza. Mooy su ajee nekk lu ndaw, majeur agul, aj gi wér na, waaye aj googu mënta remplacer ajug farata gi ci moom. Loolu tuddoon nañ ko ci jotaayu njëkk yi.
Kon su fekkee da ngay góor wala ngay jigéen, nga ànd ak xale bu majeur, ngeen ànd aji, mën nga ko ajaaleel wala nga umrawaaleel ko. Waaw, falahuma an yaxujja bihi wa yactamira bihi, maanaam mën nga koo ajal wala nga umraal ko moom xale bi. Naka noonu même xale bu maanaam ku góor ki ba ci aljaari, mooy xale bu jigéen bi ki majeur, ñoom ñaar ñëpp. Mu ne fa in kaana mumayizan, su fekkee ku ràññee la, ahrama bi idnihima, maam day armal ci seen digal ñoom ñaar. Wa in kaana gayra mumayizin ahrama anhu wa nawaya anhu. Su fekkee yeggul ci ràññee, maam ràññewul moom xale bi, ah, kan moo koy armal? Ah, parents yi wala ki mu àndal, ki mu àndal ñoom ñoo koy armalal, waaye ñu yéeneel ko tamit, ñu yéeneel ko. Mu ne nag wa laysa al ihraamu bisabiyi waljaariyati waajiban ala waliyihima. Maanaam nekkul ni da leen a war ñoom ñaar, waru leen, waru leen. Maanaam li mu bëgg a wax mooy su fekkee xale bi dafa bëgg a aj te ràññewul, armalul ko, yéenul, loolu dara du leen ci fekk ndax waru leen, loolu waru leen. Moo tax mu ni falaw lam yafal fa innahu la shay'a alayhi. Walxajj wal umratu min alsaghiri ida ata bihima naflun lahu la yujziu an xajjati lislam. Loolu laa doon junj sànq. Maanaam su ko defee day nekk lan? Day nekk naafila ci moom rek, mais loolu teggilu ko ajug islam. Su majeure faaw mu aju ji. Moo tax mu ni bal yajibu alayhi alxajj wal umratu baada al bulugh. Saa bu majeure lii di aj ak umra daf koy war. Mu ni wa qad taqaddamat al adillatu ala dalika fi shuruti alxajj wal umra. Loolu romb nañu tudd ko ci bi ñuy wax ci shurutu alxajj wal umra. Xaana waqt jot na wala des na tey. Mu ne wa ida lam yaqdir alsabiyu waljaariyatu ala ramyi aljimaar rama anhuma waliyuhuma. Xale bi su fekkee mënta sànni jamra, kan moo koy sànnil? Waliyam, mooy ki koy ajal moo koy sànnil. Mu ne qaala Ibnu almundir rahimahullah fi lijmaa safha 66: wa ajmacuu ala anna alsabiya alladi la yutiqu ramya annahu yurma anhu. Xale bi nga xamante ni moom mënul sànni, des koy sànnil, loolu ijmaa la. Naka noonu wa yati alsabiyu waljaariyatu bima yati bihi alkibaar. Maanaam xale bi moo xam bu góor ba la wala bu jigéen ba, ñoom ñaar ñépp dañuy indi li mag di indi, maanaam jëf ji mag di jëf moom lay jëf, ñoo ci yem. Waaye wa yumnaani mimma yumnau minhu alkibaar, li ñuy tere mag moom la ñuy tere gone. Yi la tere ci biir aj moom lañ tere xale bi. Romb na fi ñu tudd lan? Ñu tudd maada? Mahduraat maada? Mahduraatul ihram. Xam nga boo xasee armal am na yu la tere, nin la ko teree yow ko mag ki noonu nañ ko teree xale bi, du ko def. Naam. Wa ida taafa bihima waliyuhuma maxmuulayni aw saca bihima maxmuulayni fa yanwi alxaamilu an nafsihi annahu taif aw saac, wa yanwi an almaxmuuli aydan annahu taif aw saac. Su fekkee yow mi ko yóbbaale ba koo ajal ba koo umraal, saa booy tawaaf moom da nga koy yéene waale ni yaa ngi koy tawaafal moom tamit. Naka noonu booy daw diggante Safa ak Marwa tamit noonu, maanaam boo ko gàddoo di wër ni nga amee yéene di tawaaf, moom tamit noonu nga koy yéene, nga boole ñaari yéene. Gannaaw loolu mu ni wala yalzamu waliyuhuma Aw maanaam waliyuhuma an yatuufa bihima tawaafan mustaqillan, maanaam du war waliyu xale bi, mooy ki yóbbaale xale boobu, moom xale bu góor la wala bu jigéen bi, du la war nga tawaafal ko tawaaf bu beru, maanaam nga tawaaf ba noppi yow ba noppi doo koo lan, doo koo tawaafal, doo ko def. Da ngay boole sa tawaaf ak tawaafal, ngay boole ñaari yéene yi. Naam, mu ne li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lam ya'mur bihi almar'ata allati rafa'at ilayhi sabiyan wa qalat ali hadha hajj, qala na'am wa laki ajr, rawahu Muslim, wa qad taqaddama fi shuruti alhajji wal umra. Loolu li koy tegtale mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndaw si yore woon goneem doon aj, ànd ak gone ga di aj ak moom, lu mu def rek def loo ko gone gi. Ba mu yëkkatee gone gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waaw, lii kat lii ma gàddu nii di jëf ak moom li may jëf, ndax am na aj? Yonent lu mu ko wax? Ah, naam, naam, mooy ndaw si lu mu def rek def loo na ko xale bi, maanaam berulul xale bi jëfu boppam, maanaam lu mu def rek def loo na ko gone gi. Waaye bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax kii am na aj, dani ko naam, am na aj, wala ki ajr, yow am nga aw yiw, am aj gi nga ko ajaaleel da lay jural aw yiw. Naam, te xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fekkoon maanaam moom gone googu dafa war a def tawaaf mustaqil wala mu def sa'i mustaqil, maanaam wër kaaba gi wër gu teqali ko wëru kële, wala mu daw diggante Safa ak Marwa daw gu teqale daw kii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko leeral. Waaye ba mu àndee ak moom def la muy def lépp ba yëkkati ko ndax ni ko ndax kii am na aj, dani ko naam, am na aj. Kon ñu jàngee ca loola ni gone gi daal su mënul aj nga ajal ko boole ko say jëf, loolu teewul mu am lan, teewul mu am aj, day am aj. Waaw, day am aj. Waaw. Naam. Naam. Gannaaw loolu mu ñëw ci al masala al thalitha ashara, mooy fukkeelu masala bi ak ñett. Wa hadihi al masala tataallaqu bil xaaidi wannufasa. Masala bi dafa aju ci alxaaid, mooy jigéen ji gis mbaax wala jigéen ji gis dereti wasin. Qaala huna xafidahu llah: wa ida marrat almaratu alxaaidu aw alnufasaau bilmiqaati wa huma yuridaani alxajja aw alcumrata fa innahuma yanwiyaani adduxula fi nnusuk. Mu ni jigéen ji gis mbaax wala jigéen ji gis dereti wasin, suñu rombee almiqaat, mooy fi ñu war a armale, fekk ni dañoo bëgg a aj wala dañoo bëgg a umra, bu boobaa dañuy yéene dugg ca lañ bëgg a dugg, maanaam yéene aj wala ñu yéene umra. Waaye wa yafalaani, ñu def maa yafaluhu gayruhuma, maanaam mën nañoo def lépp loo xamante ni alxaaj aw almuctamir da koy def, ba mu des lan? Illa tawaaf, illa tawaafa bil bayt, ba mu des wër néeg ba. Waaw, ndax dafa bokk ci min shuruti altawaaf maada? Ah, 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 altahaara, ahsant. Dafa bokk ci charti wër néeg ba mooy lan? Altahaara. Naam, moo tax moom mën na def lépp, mën na def lépp ba mu des lan? Altawaaf bil bayt. Bu boobaa fa innahuma yatiyaani bihi baada tuhri, tawaaf bi ñu ngi koy indi baada tuhri wal igtisaal, gannaaw ba ñu setee ba sangu ci ni ñu doog a indi tawaaf boobu.
Li xadiisi Jaabir الطويل في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه: فخرجنا معه حتى أتينا ذا الخليفة، فولدت أسماء بنت عميس محمد بن أبي بكر، فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أصنع؟ قال: اغتسلي واستثفري بثوب وأحرمي. رواه مسلم. Mu ni lii tegtale loolu mooy xadiisu Jaabir radiyallahu anhu at-tawil, mooy xadis bu gudd la di melal melokaanu aju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw na ci xadis boobu ñu nettali bi ñu génnee ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dikkee Dul Xulayfa, mooy fi ñu armale ñoom, ñu tuddee léegi Abyaaru Ali. Bi ñu ñëwee ba foofu ci la Yàlla dogal Asma jur Muhammad ibn Abi Bakr, maanaam ci xajjatul wadaa la judd. Bi ñëwee ba foofu rek ci la Yàlla dogal mu judd. Kon bi muy jógee fële di ñëw, jigéen wérul la woon, radiyallahu anha. Après mu yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko laaj nag moom naka lay def situation bi ko gaar nii, mooy am doom ci aj gi, nu muy def. Annabi sallallahu alayhi wa sallam da koo digal ni ko: igtasili, sangul, waaye wastathfiri bi thawbin, maanaam utal protection, maanaam protégé wul ba loolu di génn ci yow du mën a génn, maanaam nga protégé wul, waaye wa ahrimi, nga armal, nga armal. Kon moom ki nga xamante ni dafa gis deret jooju, ndax ku wasin da nga gis deret lan, deret wasin, wa mithluha yaani alxaid, man tamit noonu dafay armal, dafay armal mu protégé wu. Moo tax loolu lay wax ci xadiisu ya Aïcha radiyallahu anha, loolu tamit gaar na ko. Wa li xadiisi Aïcha radiyallahu anha annaha ahramat bi umratin maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi xajjati alwadaa. Maanaam moom bi mu ànd ak Yonent bi ba ñëw ci fi ñu war a armale, radiyallahu anha ahramat bi umra. Mooy ban aj la tànnoon? Aju maada? Tamattu. Dañuy wax ni jigéen ñi àndoon ak yeneen soxnaam yépp yi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj googu, aj giñ tànnoon mooy ajug talan, ajug tamattu. Kulluhunna mutamattiat, ñoom ñépp nag, amul exception. Yaa Aïcha bi mu ñëwee mu armal bi umratin maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi xajjati alwadaa, fa jaaha alxaydu, dereti mbaax dikkal ko, xatta xaraja annaasu min makkata lil xajj wa hiya lam tathur. Maanaam nit ñi génn nañ ba dem Makka pour jooxe ji seen aj, ba léegi deret ji daggul, am deret jaa ngi génn, setagul. Fa amaraha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi digal ko mu daa di armal bil xajj, an tuxrima bil xajji maa umratiha wa takunu bi dalika qaarinatan. Léegi moom aj gi mu tànnoon, est-ce que dana mën a wéy aju tamattu? Léegi dootul mën a nekk. Lan moo fi sës léegi? Mooy mu jël umra dugal ko ci biir aj, mu nekk lan? Mu nekk qaarina, mu nekk qaarina léegi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko wax? Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: if'ali ma yaf'alu alxaaju gayra an la tatuufi bil bayti xatta tathuri. Aha, Yonent bi nag ni ko defal lépp lu aj allaaj bi def wala ajaratu bi lu muy def, def ko, ba mu des nag nga wër néeg bi. Néeg bi moom bu ko wër ba baa ngay laab. Ñu jàngee ci xadis bi kon ni dafa bokk ci charti at-tawaaf mooy lan? At-tahaara, mooy nit ki faaw mu laab pour mën a def at-tawaaf. Naam. Alxadiisu rawaahu al-Buxaari wa Muslim. Gannaaw loolu mu ni: wa lamma lam yaxsul min Aisha al-ityaanu bi umratin mustaqilla an alxajji bi sababi alxaydi, talabat min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam an taatiya bi umratin ba'da alxajji. Maanaam bi nga xamante ni léeg-léeg moom rëcc na ko, Maanaam at tamattu léegi rëcc na ko, mënatul nekk ndax mbaax ji ko dab ci diggante bi. Te jigéen, niñ ko xamee rek, jigéen léeg-léeg dafa bëgg lu moroomam def rek mu def ko. Maanaam soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñépp ñu demoon, li ñu jëloon mooy lan? Xajju maada? Xajju tamattu. Léegi moom bëggul aj gu ànd ak umra, faaw mu umra waale. Gis ngeen jigéen ñi de, faaw mu umra waale, ndax ñi ci des ñépp umra na, moom faaw mu umra waale. Léegi ci la sàkkoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indi ak umra. Maanaam aj googu mu bëgg a aj, comme que moo fi sës, mu dugalaale ci lan? Al umra. Léegi mi ngi Màkka léegi. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu, ku bëgg armal umra moom fekk la nga nekk ci biir xaram bi, faaw nga génn xaram bi, nga dem ba ci alxil, nga armal doog a duggaat mën a umra. Mooy Makka moom kenn mënu faa nekk ci xaram bi di fa armale armal ak umra, déedéet. Aj dong nan la may. Boo bëggee umra moom faaw nga génn al xaram, nga dem ba ci alxil. Looloo tax mu ni, loolu moo tax mu sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi digal axaaha Abdarrahman, Yonent bi digal frère am Abdurrahman ibn Abi Bakr, mu ànd ak moom, mu gunge ko ila Tanim. Tanim mooy adna al xil, mooy li gën a jige xaram bi ci al xil. Waxoon nañ ci jotaay bi weesu, ñu ngi ko tuddee léegi masjidu Aïcha radiyallahu anha. Bi mu yeggee foofu, fa'tamarat, mu daa di armal. Armal pour lan? Pour umra. Fa'tamarat minhu, mu armalee foofu pour dugg, pour def lan? Umra. Mu ne nag, wa man xasala lahu mithla ma xasala li Aïcha fa lahu an yactamira ba'da alxajji ka umrati Aïcha. Maanaam koo xamante ni li gaar yaay Aïcha mi radiyallahu anha moo la gaar ci sa aj, man ngaa def li mu def. Aha, man ngaa def lan? Man fekkoon bi ngay dugg da ngaa tànnoon at tamattu, nga ñëw ba ci biir xayd gaar la. Léegi nooy def? Mën ngaa génnaat. Wala fekkoon ci xaram bi, mën nga génn xaram bi, nga dem ba ci adnal xil, nga armalaat, nga duggaat pour lan? Pour umra. Waadix? Comme ni mu gaare woon yaa Aïcha radiyallahu anha. Mu ne nag, wa amma ma yafaluhu baadu alxujjaj min altaraddudi bayna makkata walxil wal ityaan bi umarin mutaaddida, fa dalika mimma la yanbagi, لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما أذن لعائشة بالعمرة وجلس هو وأصحابه في انتظار فراغها من العمرة لم يرشد أصحابه إلى أن يأتوا بعمرة كعمرة عائشة رضي الله عنها. Li mu bëgg a wax fii mooy léeg-léeg ñenn ñi ni ñuy def di taraddud bayna al xill wal xaram, di jaabante, di armal di dugg, di armal di dugg, di armal di dugg. Nee na loolu laa yanbaghi, loolu yellul. Maa lim la may mooy yow tànnoon nga aj gu ànd ak umra, nga dem ba ci biir am lu la gaar ba mën a ko yeggale. Léegi kay génnal, nga armal, nga duggaat, yem ca kot, yem ca. Mais bu ko def yoonu tool, li ci wolof fi tuddee yoonu tool, dem dikk, dem dikk, loolu yellu. Mu ni li tax? Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi loolu gaare yaay Aïcha radiyallahu anha, ñoom dañoo toog di ko xaar mu pare. Su fekkoon loolu ngëneel da cay nekk, dafa am ngëneel bu ci nekk, est-ce que dinañ toog di ko xaar? Est-ce que duñ génn ànd ak moom dem armal, duggaat, def umra, génnaat, wa hakaza? Defo. Dañuy wax sax Abdurahman bi mu ko booleloon, frère Aïcha boobu bi mu ko booleloon, ba mu yeggee ànd ak Aïcha, Aïcha di armal, est-ce que moom dafa armal? Armal, armal. Noonu la àndaateeg moom daal di ñëwaat, radiyallahu anhu. Kon loolu laa yanbaghi, yellul, wala siyaman, rawatina ma yatarattabu ala dalika min kathrati alziham wa tadyiqi ala altaifina walsaain. Rawatina loolu day indi lan? Day indi embouteillage, mooy xat dëkk, parce que loolu su amee rek Xam ngeen Màkka jamonoy aj ni muy xatee, nga bëgg cee boole di dugg di génn, di armal di dugg di génn, loolu maa yanbaghi, jaaduwul. Wa rasul sallallahu alayhi wa sallam umaruhu kulluha wa huwa daxilun ila Makka, laysa minha shay'un ata bihi wa huwa xaarijun min Makka. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, umra yim def yépp, benn yoon la umra, maanaam benn yoon lay armal, dugg def li muy def, génn dem, waaye daawul def di jaabante bayna al xilli wal xaram. Te loolu vraiment, waxkat yi foofu mooy jàngalekat yi dañuy wax ba sonn, waaye li metti mooy nit ñi léeg-léeg suñu amee ay ngëm-ngëm wala ñoom ay pas-pas, nga taxaw di leen laaye biir ci loolu, da ngay gis ne dañuy am beneen taxawaay bu wuteeg loolu. Bii sax tene na, bunt bii sax tene na, mais léeg-léeg ñoom dañuy yegg ci yeneen bunt yu gën a doy waar yooyu. Masalan léeg-léeg ci qabru nabi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga am na ñun teg foofu ci ñuy dem Madina di ziyaara, am na ñun teg foofu ñuy saytu xabru bi, di ko surveiller, benn nit ñi ñëw di fa jublu, di fa ñaan ak yooyu. Mais léegi ñenn ñi bu leen ko teree, souvent dañuy am benn mawqif bu doy waar, te ñii leen di tere loolu, lu leen bëggal seen jàmm, bëgg ñu mucc ci maada, mucc ci shirk, wal iyaadu billah. Kon xam naa naqifu huna ba jotaay bi di ñëw ñu wéyal. Ba léegi al masail al mutaalliqa bil ihram ba léegi des na, amaana jotaay bii di ñëw bi iznillahi jalla wa ala ñu jeexal ko. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.